حسرا وكل ما يسرته تيسرا. يسر لهم بالذي تحسرا وكل ما يسرته تيسرا. نجاك عبدك خادمك عبدك مرتجيا إلى منى من هندك. فاز الذين الصاهدوا بخير والباع من لم يشعدوا بديرا. أكرمت الأبرار بالنعيم وكبت فجار في الجحيم. صفا الذين تركوا عبادا لنار من لم يطع أبدا. Nii na Sëriñ Tuubaa daf ni foofu kat lu mas a jafe ci jaam ñi na yomb, bu yombet nag bu mu jafeeti ba mukk. Ñuy dégmal bisub Cheikh Aliou Fall Baye Fall moom Maam Saliou Fall, dëkk fii ci Thiès, di sant Yàlla ak yonent bi, di nit ku baax, moo leen di woo. Kon ngeen déglu kon boog jëwrin sëñ Baye Baara mu waxtaan ak yéen ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen siyaar, di fas yéene jottali ñaan goo xam ni ci ndigalal sëñ Aliou Fall mi toog, ginnaaw mu am ci ndigalal Sëriñ Touba, xalif général de Mouride Cheikh Mountakha, jaar ko ci sëñ Tàkko Mbàkke Ibnu Cheikh Mourtada, nga xam ne mooy léppam, di sunu lépp nun ñëpp. Ñaan gi nga xam ni at mu nekk ci at yu bari mu ko def fii ci kër gi, di ci sant boroomam, di ko ci màggal, di ci ñaanal waajuram, di ko ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ka ca jiitu di sëñ Tàkko Mbàkke Ibnu Cheikh Mourtada, di léppam, di sëriñam, di xaritam. Ñu yàgg lool, bëggante lool, jaxasoo ci lu bari ci lu ñu xam, waaye ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag, ak mboolem njabootu Maam Cheikh Fall gépp. Kon ñu ngi ci woo bépp jullit ku dégg sunu kàddu le 27 ci weeru juin, weeru mai, mooy weer wi nu nekk rek, 27 fan yi ci weeru tubaab. Ñu ngi ci woo ñëpp, kenn da lay doon fii ci kër gi. Fan fii ne jàng alxuraan lu nu man ci ay kaamil, jàng fi ay xasida, def fi ay berne ba guddi, waxtaane sunu bokk ak sunu diine ak sunu taalibe, yeesluwaat ci Serigne Touba ak waa këram, ñaanaat sunu borom mayaat nu ba déwén fekk nuy dund fas nañ yéene di ko def. Yeneen Yàlla may dund gu yàgg, te lu ñu jëf yal na ko Yàlla gërëm ci barkeb Serigne Touba.
Billahi min seytaan rajim, inni auzu bika wa suriyataha min seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ci ndigalul Sëriñ Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, ci ndigalul Sëriñ Saliou Touré mi fi nekkal Sëriñ Touba, ci ndigalul Sëriñ Aliou Fall, mooy woote bis boo xam ne yàgg na koo woote, di ko woote ngir Yàlla ak ñaanal ay way juram. Mu ngi ciy woon ak bépp jullit ak bépp taalibe, di doon 27 fan ci weer wi. Bu nu xëyee dinañu wàcce alxuraan ba tisbaar, ñu def ay bernde. Bu ñu berndee ba noppi, dinañ dellusiwaat ci tànt bi, jokkalante ay kàddu, santante. Bu nu fa jógee, xasida yi tàmbali. Ku ñuy wax sa Sëriñ Fallou Guèye dina fa def waxtaan ci Sëriñ Touba. Ñoo ngi woon ak kilifa yi dëkk bi yépp nag, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, ndax Sëriñ Aliou kat bu wootee, jàpp naa ni ñëpp war nañ ko wuy si, ndax am naa ñëpp jàmm. Te jàpp naa ni ñi koy wuy si, ñi ci ëpp dañ koy jéem a fay, waaye lebaluñ ko, ndax kenn ku ne Sëriñ Aliou séq na ak yow loo xam ne jàpp naa ni bu la woo di nga ko wuy si. Kon nag noo ngi woo ñëpp, di woo, di dollee soññi sunu daayira xasaayit bale ca Madina Fall, nga xam ne ñoom it fas nañ yéene bu ñu xëyee ñëw fii.
Di durus comme ni alxuraan ji jànge, ñoom it ñuy durus xasida yi ba tisbaar. Ñoo ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Di ñaanal Sëriñ Aliou mu yàgg koo taxawe, yàgg noo woo, nu yàgg koo wuy si, te nu daje ci ngërëmul sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen baal ñu àq.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk taalibe Ñang Baay Faal, taalibe sëñ Mam Mor mu sëñ Mourtala, moo leen di ziar bu baax, di leen fàttali bisu sëñ Alioune Fall bi nga xam ni comme ni ko sunu baay Baara ba waxee, di ci fàttali mbokku taalibe yi ak sunu mbokku daayira yi ak sunu mbokku Baay Faal yi, ndax sëñ Alioune Fall moom day kenn ci yoon wi, di kenn ci lislaam, di ci woo ñëpp, rawat na sunu jàmbaar ji Alaaji Mor Gueye sopp na bi ak sunu mbokku nabiyen yi nga xam ñoo ngi ci dëkk bi, ñu ngi leen ci woo ak sunu mbokki Baay Faal yi, ndax sëñ Fall day kenn ci moom. Li ñu booleeg moom nag muy Serigne Takko Mbàkke moom Cheikh Mourtada. Bis bi nag at muy def ko, bii mooy juróom neuvième édition ñu koy def ci bis bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, mbokk taalibe yëpp, di ci woo groupe Sopp Nabi bu baax a baax a baax, ak groupe fondation Sopp Nabi bi nga xam ne Adja Kanku Diagne moo koy ne ca bopp ba, ak sunu yaay Faal yi nga xam ñu ngi ca daara ja, ñu ngi leen ci woo, ak bisu xasida yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw Alioune Soirée kenn la sëñ Touba bi, ak sunu mbokk Baay Faal yi nga xam ñu ngi ca Madina Fall, ñu ngi leen ci woo, ak waa kër Serigne Saliou Touré yi. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee xasida yu am solo yooyu nga xamante ni Serigne Ndiaga yëkkati na ko, waaye bi mu daanelee kàddu gi, sunu Baay Siise xasaayit fa tabarakallahu yëkkati woote bu am solo boobu mu woote, waaye jox sunu Baay Baara Faal mi nga xam ni kër gi fa tabarakallahu moo sos liggéey bi, waaye ànd ko Seydina Alioune mi nga xamante ni mooy woote bis bi. Bi mu daanelee, ñu dégg Serigne Ñang Baye Fall moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ñaan Yàlla seen woote boobu yëpp, Yàlla na ci Yàlla def barke. Bis baa ngi noonu, le 27 mai lay doon, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Seydina Alioune nag mi ngi ci woo ñëpp, mboolem umma islam bi, waaye jiital ci woote bi itam ki nga xamante ni fa tabarakallahu mooy kilifaam di buntam ci Seexul Xaddim, muy Serigne Takko Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Bu ko woowee, woo na mboolem bunti kër Seexul Xaddim yëpp, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam moo fi toog toogaayu yoon wi. Waaye bu dee fii ci tundu Thiès ak li ko wër nag, Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni moo yor kaddu yoonu murit wi, waaye toog fi toogaayu Seexul Xaddim, ñu ngi koy woo ci bis bi, di ci woo njabootam yëpp, jiital ci njaboot bi ñu woote boobu it Serigne Cheikh Touré mi nga xamante ni mooy jëwriñu kër ga ak mboolem njabootu Serigne Saliou Touré. Ndax Seydina Alioune, ku ne xam na ni Serigne Saliou Touré baayam la, waaye sëriñam la, waaye jëwriñam la fii ci Thiès. Mi ngi koy woo, di ci woo mboolem njabootu Serigne Saliou Touré gépp, mboolem koo xam ab taalibe nga te yaakaar sëriñ bi, tey taalibe Seexul Xaddim, mi ngi lay woo, waaye di ci woo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, jiital ci sëñ Amdi Moodu Mbenn mi nga xam ni moom la Yàlla teg tey ci kanamu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ndax Seydina Alioune ni mu demee njabootu Cheikh Ibra, bokk la ci njabootu Cheikh Ibra gi, waaye ginnaaw bokk gi mu jaay ko jënd ko ak taalibe, waaye di ci woo mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyi wunu kenn. Waaye nga xamante ni fa tabaarakallaahu itam mooy ki nga xamante ni du ko bay, du ko fàtte jamono bu nekk, mi ngi ànd ak moom, waaye moo waral itam jataay bii, Cerno Omar de mi nga xamante ni surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall la, Yàlla dogal mu ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi mi ngi koy woo ci bis bi, di ci woo taalibe yi, di ci woo mboolem kuy ab jullit, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, sëriñ baa ngi la ci woo. Bisu sant Yàlla la, waaye bisu itam fa tabarakallahu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bisu fàttali ko way juróom wu jigéen wu baax wa, soxna Xujja Silla mi nga xamante ni sëriñ bi dafa amul kudut moom, waaye bëgg way juróom wu jigéen wa lool. Jamono bu ne boo toogee ak moom, li mu lay dénk mooy na ngeen fonk way jur yi, na ngeen bàyyi xel way jur yi, na ngeen jàppale way jur yi. Way juróom woowu nag di soxna Xujja Silla, mu ko ci fàttaliku, di ci woo umma islam bi yëpp, bàyyiwu kenn. Képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, sëriñ baa ngi lay woo ci bis bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee jàmm. La 27 bii ñu jëm la, muy la 27 mai 2023. Sëriñ baa ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, la woon fa woon ñawoon ba faw. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, incha Allahu rabbi, quartier Mbour 2 lay doon fii ci Thiès, fa tabarakallahu, ci kër Seydina Alioune Fall. Ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xamante ni rek dugg nga Mbour 2, foo laajte kër Sëriñ Alioune Fall, danañ la ko joxoñ ba nga yegsi ci kër gi. Mi ngi noonu, bis baa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Madaxo walaysa yudraku bil akwaabu tayyaaru. Kaabun wa azanu wal busayri xat baro wa kulluhum sirru nuurun wa asraaru. Fa mablaqul ilmi fi annahu basarun wa annahu duna aqlun wa afkaaru fala taqisu ibni Abdillahi bil fudala innal kawakiba yufiha sinimaaru lil mustafa xayru xalqulaahi manzilatun law jihana waxa kullal wara xaaru raamal wara nayla fadlil musriina lawa wal fadlu inda rasulillahi xaraaru.